Di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu.
Ginnaaw kuréel boobu, ñi nga xam ni yëf yi naqariwaat na leen mooy ñi ñu tuddee ay yahud, nga xam ni yonente bi ba mu ñëwee Madina fekk na leen fa am nu mu doxalee ak ñoom, waaye nag ñoom ñoo nekkoon Madina daan fa dund.
HDP et religion.
Léegi li ñu xamoon ci wàllu diine it ñañ fa fekkoon xamuñ ko, kon am na taxawaay fuñ leen di féete. Ñaareel ba it, biñ doonee ay borom xam-xam dëkk ak ay jaahil yoo xam ne ay kaw-kaw lañ ñu réer, ci ruuxale diggante nit ñooñu ci la ñuy jaar ñoom ngir seen wàllu économie di dox, ñoom yahud yi. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwee ba taxawal dawla bu tegu ci aw yoon, am na ñaari mbir yum nangoo ci ñoom. Nangu na ci ñoom kilifteefu diine gi nga xam ne ñoo ko rawe woon nit ñi ba yëlife woon leen ko. Nangu na ci ñoom it ruuxale gi ñu daan ruuxale diggante nit ñi ngir seen wàllu économie mën a dox. Loolu ba mu defaree diggante boobu, kon am na lu mu leen yàqal ci fànn googu. Kon ñooñu ñooy ñi nga xam ni ñoom daanaka ñoo gën a tar sax ak mbañeel ci jullit yi ak naqar ci ngañaay li jullit yi am ginnaaw bu Badar jàlle. Moo tax Alxuraan di wax ni la tajidanna ashadda annaasi adaawatan lilladina aamanu alyahuuda walladina ashraku. Muy ñaari kuréel yooyu, muy yéefar yi ak yahuud yi, ñooy ñi gën a tar ak mbañeel ci seen diggante ak jullit yi, ndax ku ci ne rek taxawu jullit yi ak ku yëkkatikoom ak yàqu-yàqu nga ci gis ci sa wàll. Ci biir loolu it Madina am na beneen kuréel bu fa nekkoon boo xam ne ginnaaw bu Badar jàllee bañ gis ngañaay loolu yi, ñu gis ni ñoom seen teraanga mënatut a jàlle ci lenn lu dul làqutu ci biir jullit, làqutoo islaam, te muy Abdullahi ibnu Ubay ak ñi mu àndal, ñu leen tudde al munaafiqoon yi. Ñooñu it ñu ngi ci biir Madina, dafa mel ni naqar wu toll ni wu ca ñaar ñee am rek ñoom am nañ ko ci ñoom itam, ndax dañ see dugg nii ci saayir waaye nag soxlawuñ ci dara. Mbañeel gu tar lañ nëbbu seen diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nëbbu ko seen diggante ak jullit yi. Am na beneen kuréelu ñeenteel bu fa nekkoon. Kuréelu ñeenteel boobu mooy ñi nga xam ni ay kaw-kaw lañ yu dëkk ci peggu Madina. Ñoom affaire diine ñoru leen, ak kéefar ak njullit dara ñoru leen ci, ndax ay kaw-kaw lañ yoo xam ne seeni xel jëngul jëm fenn lu weesu daal dañoo mel ni ay baahima yoo xam ne daal la ñuy def mooy luñ mën a sàcc ci juru jàmbur sàcc ko, ak di kar nit ñi di leen dogale di nangu seeni alal yu mel noonu daal moo doonoon seen liggéey. Waaye nag problème mu diine sax du woon seen problème. Ñooñu it am nañ jafe-jafe, ndax jafe-jafe bañ am mooy saa bu Madina amee benn gouvernement bi taxaw di régler mbir yi rek, ñoom des na régler waale seen mbir. Kon ñooñu ñoom itam nga ñaay lii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gañe, am nañ ci aw naqar. Kon ñeenti naqar yooyu daje na.
HDP et religion.
Kon loolu danañ ci xamee ni ngañaay li jullit yi gañe ca Badar def na sabab ci jullit yi seen kàddu am doole, defal na leen sabab ci teraanga bu ñu am, muy fuñ leen teg. Waaye nag noonu mu sababee teraanga jooju ak kàddu gu yëkkati googu mu leen jox, noonu la sababee it nag ay mbañeel yu baree bari yoo xamante ni dafa daal di sosu ci kaw ngañaay loolu ñu gañe. Kenn ku ne ci kuréel yooyu nag di seet yoon wa mu gis ni moo ko mën a may li mu bëgg ci ak yàq ak xeexee ko lii taxaw muy dinu jees ji taxaw. Ndax yahuud yi ña ngay def seeni pexe, mushrikoon yi itam mooy yéefar yi di def seeni pexe, naafiq yi nga xam ne dañoo ñëw dugg ci islaam, feeñal islaam ci kaw te fekk biir gi ak kéefar lañ nëbb it, ñu ngi ci biir jullit yi, waaye ñu ngi def seeni pexe ak seeni war lépp luy yàqal jullit yi mbaa muy yàqal yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek ña nga ca. Ci biir loolu it waa Màkka ñu ngi xuppe di wax ne danañ fayu, maanaam naqar wañ amoon ci Badar dafa mel ni cën luy bax ci seeni xol, ñuy sàkk pexe di seet pexe nuñ fuñ jaar ngir fayu. Bañ demee ba sàkk pexe ba dajaloo ci ay ba dëppoo ci ay xalaat, lañ dajale mbooloo mu baree bare jëm si Madina ngir xeex si ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xew-xew boobee la ñuy tuddee xaswatu Uhud, muy Uhud. Waaye jëkk yooyu yëpp nag Xew-xew yi nga xam ni am na diggante Badar ak Uhud, ba tey am na ay xew-xew yu ci am, yooyu dinañ ci jaar ci ak gàttal. Ba ci jëkk mooy xaswatu Bani Salim ci béréb bu ñuy wax Kudur lañ ko defe woon. Loolu mooy yonente bi sallallahu la ko sabab mooy yonente bi sallallahu dafa dégg ñu ne giru Bani Salim ak Bani Xatfaan ñi ngi dajale ay mbooloo ngir ñëw dal si ci kaw waa Madina ngir xare si ak moom. Waaye bi mu déggee loolu, bi mu ci amee lu leer ba xam ñi ngay dajale ay mbooloo ngir xare si ak moom rek, la yonente bi sallallahu alayhi wasallam jóg daal di dajale mbooloom ay saxaaba, yaakaar naa dajale lu mat 200 gawar, daal di ñëw bett leen. Ba mu leen bettee nag, ñoom dañoo jóg tasaaroo ci biir xur yi daal di daw. Moom kon bi mu déggee seeni pexe rek la jóg jëkk leen ca pexe moom, dafa daal di dajale mbooloo ñëw fekk leen ci biir xur wa. Waaye bi mu agsee lañ daal di daw tasaaroo ci biir xur wi. Mu jëlee fa 500 gileem yoo xam ni daf ko faa jëlee, génnee xumus bi la ci des mu séddale ko mbooloo mi àndoon ak moom, kenn ku ne ci ñoom am ca ñaari gileem. Kon xaswatu Bani Salim ci Kudur noonu la dem. Yonent bi ginnaaw bu mu leen dàqee am na fa 3 fan door a dellu Madina. Xare boobu nag mi ngi nekkoon ci Shawaal ci atum ñaaral ci gàddaay gi ba tey. Ginnaaw day mel ne ginnaaw juróom-ñaari fan rek, ginnaaw bu Badar jàllee juróom-ñaari fan rek lañ ci teg loolu yi am. Ba tey am na xare bu ñuy wax xaswatu Bani Qaynuqaa.
HDP et religion.
Bani Qaynuqaa ba tey ay yahood lañ. Xam nga yahood yi ñetti kuréel yahood lañ yu nekkoon Madina, yonent bi fasante woon ak ñoom ay kóllëre. Li nga xamante ne mooy tomb ya nga xamante ne moom lañ seqoon ñoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waxoon nañ ko ci ginnaaw. Tomb yi doxoon diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yahood yi. Yonent bi it xiroon na lool ci wéyal kóllëre googu mu seq ak ñoom. Te it benn jullit defut lu juyoo ak loole ñu rëddoon ca tomb ya. Waaye yahood yi ñoo bari ay wor, mën a firi kóllëre lool, comme ni ko niñ ko xamee ci loolu seen tabi'a la, seen jikko la. Ñoom ñoo tàmbali di def ay pexe ak i complot ci suuf, ak di jaqi ay firfir ak i yëngutu ci jullit yi. Misaal mi ñu ciy joxe ci loolu, ku ñuy wax Shaas Ibnu Qays ci yahood yi dafa mas a ànd ak benn xale ci benn waxambaane bi yahood ni ñu ànd di dox, ñu romb mbooloo ci Aws ak Xasraj, mbooloom lansaar moo xam ne ñenn ñi ci giiru Aws lañ bokk, ñenn ñi bokk ci giiru Xasraj. Ba mu leen rombee ñuy waxtaan dëppoo lool di waxtaan di ree, loolu naqari ko ngir mbañante gi doxoon diggante ñaari giir yooyu, ñoom ci lañ daan occasion pour di doxal li ñuy doxal. Loolu naqari ko mu daal ni ñii de bu ñu dëppoo ba doon benn, sunu sax fii dootu mënante nekk. Daal di wax xale bi ni ko da ngay dem, boo demee nga tudd xare Bu'aas, boo demee nga koy waxtaanee ci seen biir rek, ay pexe yahoot la yoo xam ne lii ñëw xare boo xam ne amoon na ci seen diggante ñoom ñaari giir yooyu bu yàgg. Mu ñëw wax ko fa woy ya nga xam ne moom lañ doon wooyee di ndamoonte, kenn ku ne di ndamu ci sa kaw morom. Xale bi tare ko fa bu fàttali leen loola. Ba mu leen fàttalee loola, ñu daal di dugg ci domaine boobu di ca wax ba nar caa xuloo ba ñaar jóg, kenn ku ne jël jaasi, ñoom ñaari giir yooyu, te fekk yahoot bi moom yàq googu la ci jublu. Kenn ku ne jël jaasi, ñu ne bu leen neexee mën nañ ko delloo léegi muy tey, ñu ne acca nañ ko delloo muy tey. Bañ jël seeni ngànnaay dem jëm ci ab barab boo xam ne dañ ko fa nar def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg loolu, bi mu ko déggee ñëw dajale leen.
HDP et religion.
Bi mu leen dajalee waar leen, ba mu leen waaree ni leen yéen de ci ak mbañante ngeen nekkoon ak i noonu, Yàlla terale leen islaam, ndax da ngeen di delluwaat ci seen démb te ma nekk ci seen biir, jubaguma fi ngeen bëgg delluwaat ci démb. Ba mu leen waaree ñu xam ne lii pexe seytaane la, ñoom ñëpp ñu daal di lëngoo, kenn ku ne joxaat sa borom loxo, ñu daal di jooy, daal di topp ci ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu xam ne pexe yahood la. Kon pexe yooyu bokk na ci li yahood yi daan lijjanti ci yàqe ko diggante jullit yi. Loolu nag def nañ ci ay plan yu bare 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 yu bokkut ci yu mel noonu. Am na ay fen yu ñu daan siiwal ci biir yoo xam ne day yàq. Yii saa danañ ñëw gëm dugg ci islam ci suba gi, bu ngoonee ñu weddiwaat. Te liñ ci jublu lépp mooy dañuy bëgg ñi seen ngëm dëgërul daal ni ñii daal ginnaaw ahlul kitaab lañ, ba ay boroomi xam-xam lañ, dugg nañ ci mbirum Muhammad mi ci suba gi, ci ngoon gi ñu arriéraat ni du dëgg.
Mën nañu dugal ci bopp nit ñi ni kon lii da dul dëgg moo tax ñu def noonu. Loolu lépp daanañ ko def te bëgg a sikkiloo nit ñi rek tax ñu daan ko def ñoom yahudi. Luñ mën it ci bundu xataal ab jullit danañ ko def, ndax bu leen nit masaan ameel bor subaak ngoon dañ koy fayu di ko sonal, te bu fekkee ñoom ñoo la ameel daanaka doo mën a fexe ba jot ci. Daanañ seq ak nit ay bor nga ñëw ñu ne la yow kat bañ la daan lebal mooy boobu dangaa nekk ci sa diine baay ak sa diine maam, waaye bi nga demee ba jàng jëm ci diine yu kenn xamul léegi seqatuñu ak yow ay bor ak yu mel noonu.
HDP et religion.
Yëpp wax yu bon lañu daan wax ni di ko yàqee xeli jullit yi, loolu lépp ñu daan ko def. Waaye loolu lépp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko muñ mook saxaaba yi ngir amu xër ci ni xaj na danañ mas a gindiku mbaa danañ jub mbaa dara, ak bëgg jàmm nag tasaaroo ci biir région bi rek. Yahood yi ginnaaw bu xare Badar jàllee bañ gis ngañaay li ci jullit yi am, dafa mel ni loolu dafa yokk mer ni nekkoon ci seeni xol bañ àgg ci mënatuñ koo nëbb, ñu mujj di ko feeñal di feeñal ak noonu gu wér seen diggante ak jullit yi. Ka ci gënoon a bañ jullit yi gën caa ma rëy aw ay mooy ka ñuy wax Kaab ibnul Ashraf. Kaab ibnul Ashraf moomu ko metti woon la ci jullit yi, yonente bi dafa mujj reylu ko, dafa mujj ne nañu ko rey ndax li mu yàq dafa bari. Yahu kuréel bi gënoon a tar ak noonu seen diggante jullit yi mooy kuréelu Banu Qaynuqaa boobu. Ñooñu it ñoo ci gënoon a tar ak noonu seen diggante ak jullit yi ginnaaw bu xare Badar jàlle ba daan ko feeñal sax. Banu Qaynuqaa ñu ngi dëkke woon ci biir Madina, ay tëgg lañu woon, dañ daan tëgg ay ndab di defar ay ngànnaay, defar ay jees. Loolu moo taxoon jumtukaay yi xare ñu yoroon ci lu bare bare. Dajale woon ci ñoo xam ne nag dañoo bu défendre jotee ñooy défendre kuréel bi, dajale woon nañ ci lu mat 700 ci ay soldats. Ñoo gënoon a jàmbaare nag ci yahooti Madina yi, waaye nag ñoo jëkk a firi kuréel gi doxoon seen diggante Yonent bi. Bi seen mbewte googu gënee màgg, di gën a tar, di gën di rëy, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajale leen, waar leen, delloo leen ci ak njub, ni leen nag na ngeen moytu lu mel ni la dal waa Màkka dal leen. Ba mu leen ko waxee ci seenu rëy rëylu, ñu ne ko yow Muhammad, li nga rey mbooloo mbokk ci Xuraysh bu mu la wor ba nga jàpp ne nga ëpp doole nañ, da nga xam ñooñu ay dof lañ, xamuñ xeex, boo dajee ñun da nga xam ña nga dajaloon duñ dara. Loolu kàddu yooyu lañ tontu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu leen waaree ngir bëgg ñu wàññi yi ñuy def. Loolu sax la aaya Alxuraan wàcc di wax ne qul lillazina kafaru satughlabuuna wa tuhsharuuna ila jahannama wa bi'sal mihaad. Qad kaana lakum aayatun fi fi'atayni iltaqataa fi'atun tuqaatilu fi sabilillahi wa uxraa kaafira tarawnahum mislayhim ra'yal ayn wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yashaa'u inna fi dhalika la ibratan li ulil absar. Aaya boobu ci yahooti Bani Qaynuqaa la ko Yàlla wàcce. Waaye nag mbewte googu di continuer ba benn bés benn jullit bu jigéen ñëw ci benn tëgg am lu mu fa doon defarlu. Ba mu ñëwee ñu wër ko, fekk muraay gi muuru, ñu bëgg a dindi kanam gi, bëgg koo muri, mu bañ. Tëgg bi nga xam ne moo ko doon tëggal doxe ko gannaaw te yëgu ko, jël catul mbubam fexe ba fas ko ci kaw. Bi mu ko fasee, jigéen ji bi mu jógee ay awraam wuññi ko, ñoom ñëpp ñu daal di reyandoo.
HDP et religion.
Biñ xàqtaayee jigéen ji daal di yooxu, loolu metti ko lool. Bi mu yooxoo, ab jullit bu fa jege woon daal di jóg dal ci kaw tëgg bi def loolu, rey ko. Bi mu ko reyee, yahood yi daal di jóg dal ci kaw jullit boobu rey ko. Biñ ko reyee, mbokki jullit bi daal di woo jullit yi ñu jàppale leen ba ab xeexoo am fa, xeexoo bu metti. Ba mu fa amee nag, yonente bi mënatu koo muñ, mu jóg daal di dajale ab armo ni nag ñii mënatuma nekk ak ñoom. Foofu yi la yonente bi sallallahu alayhi wasallam jógee daal di wuutal ca Madina ku ñuy wax Aba Lubaaba ibnu Abdul Munzir, fab drapeau bi jox ko Hamza ibnu Abdul Muttalib, daal di jóg nag dem ci Bani Qaynuqaa boobu. Waaye ba mu demee bañ ko gisee mënuñ koo dékku, dañoo dugg sangewu. Bañ sangewu ci biir seen sange yooyu nag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam encercler leen, wër leen lu mat 15 fan yoo xam ne dara du dugg dara du génn.
Noonu leen encercler ba mënatuñ ko dékku, ñu mujj wàcc si ci ab atem ni ko ñu ngi nii, daal di wàccandiku ci ay loxo, mu fodang ñëpp, mu fodang leen ñoo 700 nit. Ba mu leen fodangee, Abdullah ibn Ubay mi nga xamante ne léegi moo doon njiitul naafeq yi te amoon ak jaxasoo ak yahood yi te it yàqu-yàqu yi lu mu gën a bari moo ko ci gënal, ñëw taxaw ci yéen, taxawu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lëjal ko wit ci ni ko ñii samay dëkkandoo lañ, léegi samay àndaal lañ war naka jekk, fokk rek nga jégal leen. Yonent bi du moyu ko, nangu ko tontu. Mu ñëw dellusiwaat gën a sonal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba àgg ci fab loxoom dugal ko ci poosu mbubbum Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, téye ko. Yonent bi ne ko ba Yonent bi dafa mer bañ xam ko ci kanam, ni ko bàyyil sama buum, tuskari ñal na, bàyyil sama buum. Waaye nag mu continuer rek ni ko daal du ma la bàyyi ndax 700 nit ñoo xamante ne ñoo daan dox sama diggante ku weex ak ku xonq, nga bëgg a xëy góob leen, góobandoo leen ci benn waxtu daal, loolu du ma ko mën. Waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujj jëflanteeg moom ci kem dugg na ci diine bi mu ci duggee léegi matagul weer, njullit googu mu tuddoo donte du dëgg, Yonent bi jëflanteeg moom jëflanteeg jullit ba may ko 700 nit ñooñu, ni ko kon mu ko may naa la ko, waaye nag may naa la seeni bakkan pour ñu mucc, waaye nag fii dootuñu fi dëkk teeg man, fokk dañuy laxas. Léegi foofu lañ toxoo ñoom yahuuti Bani Qaynuqaa, daal di yanu seeni bagaas dem ci Azri'at ci Sham. Foofa lañ sax, waaye daanaka diir bu gàtt lañ fa am, ñu ci bari ci ñoom faatu. Kon loolu ci xew-xew yi am la ci diggante Badar ak Uhud.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné, boo noppee.